Ci àdduna Sénégal, cataracte ci wàllum wàññi gis-gis moo fi jiitu, mais chaque année hôpitaux yi fi nekk ak centre de santé ñu ngi opéré lu bari, mais day am saa su nekk lu des. Loolu tax yenn saa ñu def ay activités yu mel ni pour mën a jàppale ñi nga xam ne amuñu accès financièrement wala accès ci wàllu dem ci hôpitaux yi géographiquement. Loolu tax ñu koy organiser. Mais cataracte la ñu fiy opéré, mais am na ñoo xam ne dañu fi ñëw am problème tension, ñu référé leen wala ñu wax leen na ñëw beneen dis pour ñu prendre leen en charge. Mais tey cataracte moo ñu andi. Waaw, dina jafe pour moytu ko puisque c'est lié à l'âge, maanaam nit ki suy màgg di dem ba am 50 ba 60, juróom bu 60 ans du moins, 60 at, day installé wu. Mais ndànk-ndànk la gis-gis bi wàññeeku, muy ñor ndànk-ndànk ba gis-gis bi wàññeeku carrément ba du gisaat, ñu soog ko dindi. Mais am na ñoo xam ne mën nañ ko am ba mu law ba mu yàgg ci ñoom te du ñor. Maintenant loolu moo gën a nekk cause bi, maanaam lié li ñuy wax lié à l'âge, la sénilité, nit ki suy màggat ça apparaît. Mais am na yeneen cause yoo xam ne bariwut, mais am na xale bu ko judduwaale la ñu cataracte congénitale, wala nit koo xam ne dafa gaañu ci bët bi, mu gaañu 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 boo xam ne dafa récent, maanaam tey tey wala démb wala mu yàgg tuuti, mën na andi cataracte. Wala beneen forme mooy ñiy jël yenn garab yi comme corticoïde wala yenn feebar yi comme ñi am diabète, mën nañ ko am. Mais surtout ma profiter ci antenne bi nga ñu permettre, ñi nga xam ne dañuy diw suñu mbokk jigéen ñi ñuy xeesal, ñu bàyyi ko, parce que am na hydroquinone, mën na andi cataracte aussi wala tension bët. Loolu c'est une occasion pour nous de les sensibiliser. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, waa Saint-Louis, région médicale, district ak ñëpp, ak ONG bi ñu jàppale ak waa ministère de la santé, toute la population de Saint-Louis.
Am fi ñëwoon tey si consultation gratuite, maanaam si fajum bët bi fii bi nga xam ni benn ONG Aide Directe moo ko fi def ak moom moo nekk en partenariat ak ministère de la santé ak de l'action sociale. Ñu koy rafetlu bu baax a baax, di wax ni xëy na tey maanaam mbirum bët ku mu dalul tamit vraiment mi ngi lay yoot, ndax jamonoy tey ni mu demee, écran yi, climat bi, wéradi bi ak dëkkuwaay yi, wax dëgg Yàlla ak yooyu yëpp ba tax na tey jii tey am feebaru bët day yomb trop. Kon tey bu ñu gisee ñu indil ñu lu mel ni li nga xam ni gratuite la, doo fay dara, wax dëgg Yàlla dañ koy sant. Wax dëgg Yàlla, li ma fi gis daal dal na xel te ñu ubbeeku, ñu yaatu lañu, ñu ngi dalal nit ñi. Di wax ni nag si li ma dégg fii si biir hôpital bi, bii mooy seen deuxième édition. Ñuy ñaan ñun population bi, lii de suñ ko mënee am 6 weer yu nekk, ñaar yoon par at, vraiment ñu ngi koy buñ ko amee jël. Dañ ñu ko defal nga xam ni opération buñ la nee opéré benn bët, ah, li muy jar cher na de, li muy jar cher na trop. Boo gisee nag ku la ko defal te doo fay dara, dañuy jël. Nit ñi nag bëre woon nañ fi, mais dañ ko wàññi ndax ñoom ñu ni 200 personnes par jour. Depuis démb lañ ko door, tey ñi ngi seen ñaareelu fan, foog naa ni suba tamit am na. Donc wax fa dëgg Yàlla, lu ñuy rafetlu la si 3 fan nga jël 600 personnes, ñu koy rafetlu.
Njëriñ bi moo doon ñun dem nañu ba benn bët bi, ba bët bi gisatul. Njëriñ bi mooy boo demee yow say activité di nga ko mën a continuer, parce que ku ci mel ne man, femme de développement la. Femme de développement bu amul bët, nan ngay développer bay développer nit? Donc bi ñu ko waxee, ñëw nañu te gis nañu depuis démb ak tey itam am na amélioration. Njëriñ bi mooy di nga mën a continuer say activité, di nga am wér-gu-yaram te di nga am itam sa bopp. Ne yombalal nañ parce que dañu waroon fay te un franc fayuñu ko. Jël nañ ñu en médicament, jël ñu opération, vraiment ak suivi bu dal ak itam mobilisation bu aw yoon ci Anna ak monsieur Sall, vraiment ak équipe bi yëpp. Ñu ngi remercier équipe bi yëpp, équipe yi doon opérer, yi doon def analyse, vraiment équipe yi nga xam ni ñoom ñoo doon sensibiliser. Ñu ngi gërëm ñëpp, anesthésistes yeeg yëpp ñu ngi leen di gërëm. Waaw, di gërëm ONG bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na nekk étoile filante. Jërëjëf.